Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci benn jàngat bu am solo boo xam ne moom lañ fas yéene def jëmale ko ci jëmm ji ngeen gis photo bi affiché, mu di Bougane Gueye Dany. Bu fekkee abonné go woon ci chaîne bi di Sam Fall TV, mën ngaa daal di abonné wu. Lu yomb la te gratuit lay doon. Bës fi nu bind abonné, mooy mbind bu rouge bi, nga laal ko, daal di bës cloche bi dend ak moom. Beneen vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot en temps réel. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey nag jàngat bi dañ koy jëmale ci Bougane Gueye Dany, njiitul groupe des médias, moom mi nga xamante ne si ne moom daal mën na ne beru rek moo ko neex. Man daal xaw ma nu ñu ko mën a tuddi sax ci mim réew. Bougane Gueye Dany mi nga xam ni moo fi sos groupe bii di groupe des médias, nekk groupe de presse bu mag lool, waaye ay kàngam yu bëri xam-xam nekk ca. Ñu ne déete waay, Bougane Gueye Dany amoon na fi lii di jooni jooni, ñu dem ba ca biir jooni jooni jóge fa daal di tëj. Kenn xamul lu dul ay pexe yu kenn xamul fan la jógee. Loolu rek lépp dëgg la, naam ndaw la, dafay daan doole, waaye nag nit ñi dañ ni bëy day ànd ak moroomi bëyam baa lu ko boy. Waaw, noonu la demee. Kon su ko defee, Bougane Gueye Dany, laaj bi samp ci moom te ñëpp Sénégal yëpp maase di ko laaj te bëgg nañ sax nga andi ñu ci ay leeral, moo di Bougane Gueye Dany, ndax da ngaa xamul li nga bëgg wala da ngaa xamul fi nga jëm? Waaw, ndaxte yow bu dee ci élection locale yi ñu génn ci jamono bii ci passé, ab diir bu gàtt rek, Bougane Gueye Dany bokkoon na ci coalition bu mag bii di Yewwi Askan Wi. Ñu jékki-jékki Bougane Gueye Dany retiré wu, nee na ay couleur moo ko fa jëlee. Ndax loolee ay wax ju wér la wala waxi naq sa xandang la? Xamuñu, moom rek moo xam. Moo tax tey laaj bi sampu jëm ci moom. Ginnaaw loolu tamit, Bougane Gueye Dany ñu jàpp ni dina am jom, am fulla ak fayda yi ba élection législative yi nga xam ne moom la ñu waajal, muy élection wu falum député yi fii ci Sénégal te mu war a am ci weeru juillet. Ñu jàppoon ne Bougane Gueye Dany boobee bu ñëwee dina mën a dem falu moom it bokk ci député yi nga xam ne dañuy xeex ci Assemblée nationale ngir intérêt wu réew mi, di intérêt wu Sénégal, waaye tamit di intérêt population bi yëpp. Déedéet, Bougane Gueye Dany ñu jàpp ni dana bokk ci coalition Yewwi Askan Wi wala Wallu Sénégal, ndax ñaari coalition yooyu kat jàpp na ni mooy coalition yi gën a mag fii Sénégal, te ñoom rek lañ jàpp ni ñoo mën a daaneel kii di nguuru Macky Sall, mu di Samba Abidjan. Léegi ci noonu Bougane Gueye Dany moom lànkate ba tëdd ca naayu ne àndul ak Yewwi Askan Wi, àndul tamit ak Wallu Sénégal, daal di dem ci cëggal guyam, mu di Gëm Sa Bopp. Gëm Sa Bopp googee nag, ndax gëm sa bopp la wala gëm leneen ak leneen, xamuñu, Yàlla rek a xam. Léegi nag li ñuy laaj mooy ndax Bougane Gueye Dany, réew mi muy woote naan moo ko ñor, est-ce que loolee tamit dëgg la ci moom? Bu dee dëgg la, gars yi ñu ngi xaar seen commentaire yi, ñu ngi koy xaar ci commentaire yi. Mbokk yi, li mooy jàngatu tey bi. Bougane Gueye Dany, ku kenn xamul fu mu jëm, kenn xamul lu mu bëgg, mooy Bougane Gueye Dany. Mbokk yi, jeunesse bi bëri dañ ko doon roy, waaye mu mel nekk ni ak bi mu duggee ci langue politique gi ba léegi, mu mel nekk ni daal xamul politique wala xamul fu mu jëm wala entourage bi ko wër waxuñu ko dëgg. Te réew mi boo bëggee dem, faw nga fexe def ni réew mi doxee, nga ànd ak ñoom, jéem a andi lu bees, waaye ànd ak ni réew mi safoo. Di siyaar bu baax mbokk yi, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.